Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum. Ndax aada, xam nga nuyoo dafa baax ci lépp loo mënti gis.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax it wax dëgg Yàlla.
Farata la.
Ñun jamono jii saa si tembe ñëpp ñuy seetaan.
Billaay.
Kon yoon la tamit ñi lay seetaan tamit nga parfois tamit nga leen di xaw a joxaale respect bi. Mooy tax nuyu nañ képp koo xamante ni saa si tembe yaa ngi bàyyi xel chaîne bu màgg bii di Takkandeer. Yaakaar naa ni comme ni ma leen ko doon waxee, Takkandeer daf leen indi laatal émission bu neex bi nga xamante ni heure bii bu jotee ñëpp koy xaar.
Moom la ñëpp di wër.
Mooy cité ñëpp moom la ñuy wër.
Billaay, moom la ñëpp Situation.
Situation koor. Ñàkk koo seetaan wóorul.
Wóorul.
Ndax yaakaar naa ne yow mi nga xam ne sa xol day bon tout le temps, sax tout le temps ngay mer rek. Soo seetaanee lii yaakaar naa ne dina baax de. Di sant bu baax a baax mbokk internet yi nga xamante ni saa si tembe ñoom ñi ngi connecté wu instant bi sax gars yi ñi ngi commenté ci suuf. Xam naa ne ñàkkul ni yow la ñuy waxal.
Non.
Ndax man moom xam naa commentaire yi moom du ma ci dégg sama bopp, ndax man commentaire yi démb yi liir naa.
Waaw. Man de man de xanaa Gars yi duñu wax lu dul aar li muy wax dëgg.
Gars yi dañ ma doon remercier. Non, am na ci ko tudd Basir Cissé. Nee na aada li ngay wax fan nga ko déggee? Mu ngi ci commentaire yi.
Ah.
Neen Basir Cissé nee na aada mii li muy waxee fan nga ko déggee?
Te Histoire la.
Te xamul ni affaire bi histoire la. Waaw, maa ngi la doon épaulé foofu noonu man.
Li ma fekkee rek laay nettali.
Waaw, léegi aada, yaakaar naa ni sàcc yi ñoom it taxaw nañ kaas seen ay doléance. Ndax ñoom bi gaa yi jugee ni weeru koor bi jub si na. Ku nekk ni day tëj saison. Sàcc yi ñoom dañoo taxaw ne dañuy tëj saison. Waaye ci ban facette la ñuy tëjee saison? Sàcc bi dafa ñëw suñu kër. Kër Mère Kanté. Xam nga Mère Kanté moom dafa vigilant.
Dëgg la.
Mère Kanté bañ na ko ba kër ga kaas sax bu dee tëdd kaas sax du ko bàyyi ci biti. Lépp lay fat. Mère Kanté dem tëddi 2 heures de temps, sàcc bi ne ñëw dugg ci biir kër gi. Xam nga El Hadj Lo day génn. El Hadj parfois tournage yeeg yooyu, waaw. Mu ngi noonu, maa fay nekk Zeyna ak ñoom ñooñu. Comme na ay ñoom Seex finaalu te Seex ay Cheikh mu ndaw, waaw.
Ak Cheikh mu ndaw, Day nelaw.
Cheikh Ndiaye finaalu moom day nelaw. Mu ngi noonu te ngoone tamit noonu. Léegi sàcc bi mu duggee ci biir, xool na, xool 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 kër gi, gis na ni mënu fee sàcc dara dara, amul lenn lu fi mën a sàcc. Sàcc bi ni mais ñii ñoo soxor, mais xanaa lu mu dee dee sax ñu mën fee bàyyi sax dara yu lu mu yóbbaale. Parce que est-ce que xam nga ne sàcc yi ñoom ci seen biir, ñoom am na fu ñuy daje. Maanaam kenn warul génn te indaale woo dara. Waa ji nag loolu la doon méttitlu. Léegi nag mu ni comme toog na ba toog, gis na ni amul lenn lu mu yóbbu. Xam nga sàcc bi nu def? Mbalitu meer Ngoone Kanté bi la sàcc bi yóbbu.
Mbalit mi la.
Mbalit mi.
Daa tur mbalit mi.
Déedéet, mbalit mi la sàcc yóbbu ko.
Ak pôle bi noonu.
Yóbbu affaire bu garaaw.
Sàcc boobu salte waay.
koy Day xaw a compliqué nag pour ñu gëm ko.
Sàcc boobu salte waay.
Mais nag pour tëj saison. Moom kon moom loolu signature la ci ñoom. Mu ne pour tëj saison faaw mu jéem a yóbbu mbalit bi pour mën a am pour mën a am benn
Mais pourtant loolu def idée la, parce que mbalit moom, mbalit boo demee Mbëbës kilo 50.
Waaw, mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Kilo 50 bu ko jaayee Bu ko jaayee Bu ko jaayee day am dara.
Xëy na loolu la xam. Loolu la xam te xam nga tamit koor gi day metti. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Yaa wax loolu rek sama xel dem si sàcc bi ñëwoon si kër Baye Fall yi fee sama koñ.
Pardon?
Ab sàcc.
Waaw.
Baye Fall gi fee la ñëwoon sama koñ Fass Mbao.
Mooy sa gaa yi gaa yi joxe ndox, joxe ndogu foofu.
Sama gaa yi joxe Fa la ñëwoon. Ba mu ñëwee ndeysaan, bàyyi ba Baye Fall yi ndugu li ñu war a joxe ndogu suba. Ba pare sàcc ñun ñëw dugg si kër gi. Xam lu mu doon sàcc? Ay supame, ay ñambi, ay carotte, ay jaxato, ah, ay paaj, ay nëtëtu.
Mais sàcc Sàcc yi ñoom lu leen dal?
Sàcc boobu moo ñàkk fulla. Baye Fall jàpp ko boo ko escanté, jëwriñ génn.
Oh.
Jëwriñ Mandiaye Mbaye.
Ndeysaan.
Mandiaye génne sàcc bi bu ko kenn dóor.
Ak ñu bëri yërmande Baye Fall.
Bu ko kenn dóor, kenn du ko dóoree fii si kër gi. Fii diwaanu Baye Fall la. Kenn du ko fi dóoree.
Cey.
Léegi ne sàcc bi léegi dama bëgg ñu waxtaan quoi. Léegi dama bëgg gars yi jël la yóbbu la fee si garab gi si digg ëtt bi. Yeew la fa nga fanaane Sam Fall ba bët set, yaa sa bopp. Soo ko mënul ma bàyyi gars yi dóor la. Léegi bàyyi xoola, léegi sàcc bi kontaan rek tàmbali.
Moo yeey kay.
Xoola ne ko Fall loolu la ñuy def, jëri loolu la ñuy def laa la wax.
Commencé doon Baye Fall xam na.
Commencé doon Baye Fall naan ko Fall loolu la ñuy def. Rek dem ñuy takk ko si garab gi mu commencé. Borom baax laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah.
Sàcc bi dafa neex baat sax yow.
Gaa yi noppi, yaakaaree gaa yi dañuy aw, gaa yi noppi.
Ndeysaan.
Mu commencé laa ilaha.
Mooy aw boppam.
Mooy aw boppam, laa ilaha laa ilaha. Dañ ko teel a jàpp na sàcc bi 23 heures dañ ko jàpp.
23 heures.
Xam nga 23 heures nga war a Sam Fall ba 6 heures du matin day métti. Mais sàcc bi baat bee neex, gaa yaa ngi commencé daan.
Ndeysaan, gaa yi dañuy daanu.
Di ko may Confiance muy dóor.
dafa neex.
Borom baax may nu baax Faal may nu leer may nu lool
dootul nangooy Faal aw ba ah mu ngi wàcc de.
Laa ilaaha laa ilaaha.
Moo waay.
Sàcc bi 3 heures du matin.
3 heures du matin.
Baat bi commencé dee. Borom baax laa ilaaha illallah
Laa ilaaha illa. Daa commencé sonn.
Laa ilaaha.
Ndeysaan, booba loos na.
Laa.
Sikar dafa metti, ñoom jàpp nañ ne ku jóg rek sikar.
Laa ilaaha.
Ndeysaan.
4 heures. Wala laa ilaaha.
Waaye lii daw na yaram, waaye lii dramatisé wu leen, lii daw na yaram de. Ndeysaan.
Aw bi. Laa ilaaha. Laa ilaaha. Laa ilaaha.
Man nga jouer sax.
5 heures, 5 heures, 5 heures.
Yow, sàcc bi pareegul ba léegi.
Pare gudde, 5 heures du matin. Borom baax, laa ilaaha illallah. Laa ilaaha.
Ok, wuy ma, sàcc bi bu paree, sàcc bi bu paree, ah, sàcc bi bu paree rek nga wax ma, boo dee ñëw nga ndaale ma li, dégg nga?
Waaw, xam naa léegi mu pare ci Incha Allah.
Bu sikaree pare, dégg nga? Nga ndaale ma kay bi, dégg nga?
Incha Allah, amul problème.
Voilà, ok. Non, na sikar de, na sikar de, bu paree rek indil ma.
Waaw, instant bi 4 heures moo jot te sàcc bi 6 heures la war a ñaan, 6 heures.
Waaw, ok, bu ñaanee rek nga indil ma kay bi.
Incha Allah.
Voilà.
Léegi sàcc bi 5 heures du matin, 5 heures. Borom baax la. Départ bi mooy baax. Borom baax bi, borom baax, borom baax. Laa ilaaha illallah. Awo bi mënatu ko. Mais est-ce que xam ngeen ne man sama bopp bi mu ngi métti? Ça sikar métti na de. Sàcc bi de foofu la ko mujjee téye sikar bi ak awo bi yëpp, léegi da koy miim. Fii la ko téye ba nelaw.